Mën naa sëgg bu mu tax nga foog ni dama la ragal. Mën naa la bañ a xool itam nga foog ni dama timide. Bien sûr, yépp mën naa nekk, mais bu mu tax nga foog ni dama la ragal wala dama xàmmewul kii sàcc sama alal ak ki ma fonkal sama alal. Ñi jiite suñu dëkk bi dañuy tudd ay ci ay détournement, sakkan na lool. 29 milliards yu Prodac yi defoon ci xelu ndaw ñi yaakaar te ñu sàcc ko ba léegi feeñul te kenn du ko tudd. Et pourtant ñun yëguñu woon 29 milliards, xamuñu ko woon. Yéen ñu ko présenté, yéen ñu ko wax, yéen ñu wax gestion bi, te yéen ñu wax lu ngeen ci bëgg a def. Yéen ñi ñu ko dénk aussi, yéen a wax ni xaalis bi manqué na, kon fokk ñu tudd ko, ndax da ngeen ni ñun ñoo ko moom. Parce que bu ngeen amee sañ-sañu taxawal ay projet ak i plan, di génn xaalis di ci def pour ndaw ñi di ci liggéey, ndaw ñi di ci def ay formation, parce que fi ngeen nekk moo tax, ndax amoo leen woon alal ju toll noonu. Alalu réew mi la ngeen jagleel ñu ko, ñu wax ci liggéey ngir génn ci ndóol gi ñu nekk. Ay nit sàcc ko, lekk ko, reesal ko, tous fekk leen ci. Non seulement tous fekku leen ci, mais finalement dañu ni sax kenn du leen tudd te kenn du leen wax ni wuuf sàcce yi. Ñu naan déetuwaay, wopp am ci àdduna bi, Sénégal jël ci wàllam, ngeen soxla 1000 milliards, ñëpp fekki président ci palais de la République. Après l'opération de commando bi ngeen entamé woon ni Sénégal mu ngi ci guerre ngir jàkkaarloo Covid 19, ku am joxe, ku amul joxe, ku mën xeex, ku mënul xeex. Nekkte am na ñeneen ñoo xam ni ñoo yées Covid ci askan bi, di détourner suñu xaalis, di ko sàcc comme kuy jël ay petit pain ci boutique bi, baagante dem tibb ñëwaat, tibb ñëwaat. Ay boroomi xam-xam yu Sénégal ñor def ci benn audit, bind rapport, ñun ñëpp ñu gis sàcc yi nga xam ñoo ne ci dëkk bi, mais mujjul fenn. Alors ngeen ñi yéen da ngeen ñu respecté, ngeen ñi da ngeen ñu nawlu, ngeen ni faale ngeen ñu, ngeen ni bëgg ngeen ñu génn ci ndóol gi ñu nekk, ngeen ni bëgg ngeen ñun ñu am développement. Bàyyi leen di ñu nax. Nit ki boo bëggee mu avancé, doo ko sàccal alalam, doo ko xeebal ay jàmbatam, doo cautionné kuy sàcc alalam, te doo fat ab sàcc. Dossier kenn du ci teg tànk, kenn du ci teg conco, kenn du ci teg kanam. Dossier dañ koy jël yóbbu ko ci kanamu tribunal, atte sàcc ba, dugal ko kaso, comme ni ñu koy defee sàcckatu ganaar yi. Waaw, ndax suñu ay prison dañ ko jagleel dong sàcckatu ganaar yi, bàyyi sàcckatu milliards yi, wala dañ ko jagleel dong ñiy def manifestation ci wàllu politique te bañ koo jagleel ñiy kàcc ci politique, di ci dund, di ci duy seeni ay biir, di ci wax lu dul dëgg? Loolu kenn du ko nangu. Gars yi, Sénégal moom moo leen ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu respecté alalu askan wi. Chaque année ngir ñuy annoncé ay milliards, di ñu annoncé ay projet yoo xam ni gisaguñu fan la taxaw, di ñu annoncé ay infrastructure yoo xam ni def ko farata la ci yéen. Aajiwul woon sax ngeen koy communiquer, parce que bu ngeen ko defee moo jaadu, boo leen ko deful moo jaadu. Dañoo jël lu takk jox leen, ngeen war a liggéey pour Sénégal. Bàyyi li la war, bu ci séntu jaajëf, def ko te noppi pour nga am conscience tranquille. Xam nga leen mu leen war, ngeen toppatool askan wi seen alal, génn parloo gi ngeen indi ci diggante askan wi, yemale ñépp, boole uuf, bañ a jaay kenn doole, boole ci ngeen wàññi seen doxalinu politique yi, lu leen neex teg ko askan wi, donte xam ngeen ni jaaduwul. Li jaaduwul nag mooy sàcc alalu nit ki te nit doo ko wax, te nit du ko fi joytoo, te nit du ko jàmbat. Du soppi nañu 29 milliards Prodac, def ko dossier diffamation. Dees na soppiwaat xaalis bi ñu sàccoon ci Covid 19, def ko dossier diffamation. Gars yi am takkatel ndomba tànk ci géopolitique bi, seen situation barki démb ak bu tey safaanoo na lool. Dañu tibb ndijoor, tibbe càmmoñ, ba tibbe sax tànk. Ndax am na poste booy nekk ak li ngay am ci salaire, am na yenn situation boo ko dundee, war nañu la laaj alal ji fan la jógee. Gars yi, Afrique du gaaw a développé ndax dañoo tàmm sàcc alalu askan wi. Te kii sàcc ginaar la ñuy woowee sàcc, ki sàcc milliard moom ñuy wax détournement, d'accord, mais kii détourné sax nañ ko teg ci yoon.
Waaye détourné ñu teg ci conco, ngeen biimaloo askan wi, di dem ak seeni biir, di tabax seeni immeuble, seeni compte milliards. Dina dakk ci Sénégal. Fokk ñu am changement. Ku sàcc ñu dénoncé la, ku sàcc ñu dugal la kaso. Respecté leen askan bi.